Patron madame wono defi payla, ɗum no sumi. Ɗum noon himo manto o kanko wottu. Mi sustaɓe haalande, hey, koni kamen ɗo wayi.
Eh, yow lan laa dégg nga wax ba ne payla? Eh, lan laa dégg nga wax ba ne payla? Mi haalantama patron ma dama ne sama yaay déggul pël, mais dégg naa pël. Sama payla bi boo ko nekkee di ko nekk dama lay def lu bon. Jugal. Eh, jugal Tulaay. Saytaan yi mën a nettali ba bëgg a dee. Li ngay wax waa Labe lii bokk ci de. Li ngay wax waa Labe lii bokk ci de. Xam.
Def laa koy moƴƴal ɗum wona.
Eh, xam laa la wax. Lii na sa dàq xaj na ci. Wooteel kenn Labe rek wala nga woote Fuuta di leen nettali payla. Maa la gën a réew. Réewoo sax. Yaa naa def. Mën a nettali di nettali bay wax payla. Fii kuy togg rek di nga juum. Kuy nga war rek daanu nga fi. Ñëpp a fi daanu. Du man kese.
Noo def?
Ah kay, maa ngi fi rek. Ça va, kay toog, dama la soxla woon.
Ah bon? Mbaa jàmm?
Jàmm la du jàmm. Bis xam nga démb li ma dal du sax gàcce. Man teguma ko gàcce, damaa échec rek. Comme jeeg yëpp, ndax amoon naa yéene nduggi naa, def naa li ci war lépp. Yow mi récemment dal na la fi. Xorom nga fi ba muy xat. Donc kon du lu bees. Donc erreur bi Tulaay la, mais dan xamu ci dara, mu may moqué boobu ba tey. Pour ma effacer loolu nag, mu effacé wu carrément. Xam naa leen rek nga ma mën a defal, ah, parce que dan lu bees ci bëtam rek. Gis nga bu ma toggaatee leneen rek mu fàtte lii. Bi nga fi xoromee, dangaa xëy togg xawma acceke nga togg xawma lan. Waaw. Ci la ko fàtte. Ci la fàtte ni musoon ngaa xorom. Kon su ma, pour ma effacer ko, danga may may sa ayu tey. Yow léegi mu ciy génn.
Ma jox la sama ay tey. Ah, xam nga Awa yaay nag, l'erreur est humaine.
Waaw.
Waañ moom mënuma la bañal dara.
Waaye ba waa yéen. Da ngeen mënul waxu ay ji bu ngeen koy wax ngeen di ma ci impliqué.
Ah, ñu wala ñu woon yeneen xaayi la ba yeneen dimension.
Ah mais Fall. Waaw. Léegi finalement lan ngeen ko conclure?
Ah, moom kat may ma bàyyiwoo ma, bàyyiwul mayu.
Waaw, bu la mayul bàyyi la, bàyyiwul mayu la. Loolu yéen la rek. Yéen la rek.
Léegi xam nga nu ñuy def? Man léegi bàyyi ma jox la sama journée tey bi.
Alhamdulilah.
Déglu ma rek.
Waaw. Kër ga.
Yéen laay xaar ngeen conclure.
Waaye doo dem rek ñu conclure.
Du ngeen finaliser ma xam lan ngeen di wax.
Bu nu conclure ñu vocal la ko. Yow kay dama
Lan ngeen may vocal yéen? Du ngeen wax fii ma dégg.
Waaye du ñu biti loxo nii.
Waaw, bu ma bitee loxo nga biir loxo.
Laa ilaaha, kii du kilifa nag. Kër ga kilifa nga la, kilifa du kilifa. Xool yi mi def nii, oh, dañu rate jëkkër nag.
Léegi xoolal, bàyyi ma may la sama journée tey bi. Léegi mën nga dugg ci waañ bi nga rectifier li nga toggoon démb. Waaye nag boo duggee tey, toggal lu neex nag.
Ma jël ay bi yëpp. Merci beaucoup.
Non, non, comprendre de. Journée tey bi laa la may.
Journée bi ko?
Guddi bi bokk ci de.
Ah? Waaye yow luy loolu? Ay waay, yow Miss Thiam, lan ngay wax ni? Ay bi ci journée bi la yam, loolu mooy wax la. May naa la ay bi kay, may naa la ay bi rek. Ay kay, ay la, su ma toggee kay, xanaa maa jël la ca des, mais nan laay jëlee guddi? Yow guddi moo ma gënal bëccëg.
Awa yaay nag, guddi bi nag wax fa dëgg neex Yàlla nag day xaw a jafe. Xam nga yow sama grande sœur nga nag.
Boy, Miss, may ma jàmm waay. Mayoo ma, mayoo ma rek. Bu ma grande sœur, bu ma lépp. Togg ko ma may ma jël nga guddi gi. Jël nga li ma gën a bëgg. Boo jëlee guddi gi kay, jël nga li gën duuf ci nag bi. Li duuf ci nag bi, jël nga ko jox ma li gën a tax ci nag bi. Yaa bon nag.
Ah. Xëy, yow nga may ñaan ma lay may rek ngay wax li yëpp.
Naka sa journée?
Ça va, ça a été.
Ça va bien.
Oui, merci, alhamdulilah.
Naka koor gi, ça va?
Ça va, merci. Loo may doyee?
Loo may doyee mooy lan? Yow ku la woo bu la joxul wax la.
Mais xool ba instant dama xaw a yàkkamti.
Nga ne?
Dama xaw a yàkkamti laa.
Dangaa yàkkamti. Ok. Gis nga nag yow Maas. Wax ak yow nag mu ngi bëgg a neex. Dafa jot. Yow ni nga takkee biddéew noonu nga ma takkee. Jabar la may jabar, jeeg la may jeeg. Respect bi nga ko jox boobu nga may jox ba mu mat. Maas, luy problème bi? Lan mooy awma temps damaa yàkkamti? Man duma sa gel, sa jabar laa.
Aji, man yow dañoo waxante lu leer nañ. Heure añ laa war a ñëw aye si. Instant bi nag ci weeru koor lañ nekk, te weeru koor gi xam nga dama woor ba yenn heure ñëw fi naan maa ngi añ si. Xam laa bëgg weeru koor gi mu ñëw ma ko ba weeru koor gi jeex mais soog a ñëw di añ si.
Maas, loolu ci ban téere lañ ko bind? Que aaw mooy ay bëccëg guddi, ñaareel di ay bëccëg, fu ñu ko bind ci téere yi wax ma ko.
Mais aji, yow tooguñu ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu ma ak yow.
Kàddu.
Tey nga ñëw bëgg changer avis nii.
Yow kàddu nga may tegal nii, maa changé abi ba mu neex. Day aye 2 jours, may aye 2 jours. Jeeg la may jeeg. Lan la? Danga ko takk takk ma di.
Non, defar naa. Aji, gis nga sëy ni mu daganee noonu la fase daganee. Aji, may naa sa baat ñetti yoon.
Eh eh eh, taxawal. Maas, man ngay fase? Yow xanaa xamoo ni man loxo bu ma bàyyi loxo ngi taxaw. Doo ma ko wax ñaari yoon. Ñëwal nga jël fi li nga fi am li ngay matali. Li nga fi am sax nag dafa bëri. Góor du ma fase ñaari yoon man.
Aji, bàyyi nga def aji, man foofu ma leen. Aji, aji, yuyu ma. Aji, bàyyi caaxaan aji, aji. Aji, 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 yuyu ma. Aji, buntu bi.
Waaw, nee na tuuti. Man kat mbir mi may dégg fii may indi. Li moom mbaa jàmm la?
Ah, du dara de yaay. Sama benn cousin. Xel mi neexul noonu, moom lañ ma indil.
Ay waa ji. Waa te maa woo xale góor ci suuf ñu yëg wéttal la fii, wóor na yow dong ak moom.
Matu ko yaay. Moom daf maa miin, moo tax bu jógee France rek man lañ koy indil. Te bu ma ko tëjulee dafay génn dem, loolu rek la, waaye du dara.
Ay, nee na tuuti.
Du dara yaay.
Ñëwante naa la de, néegu maar sax dem bàyyi la fi. Sa xel dal na ci.
Waaw.
Ay nee na.
Moom daf maa miin, doo ko tax ñu ma koy indil.
Ndeysaan.
Waaw, bu subaa dinañ ko gis.
Ay waa ji ndeysaan. Yal na Yàlla fëgg boppam bi waaye. Yal na Yàlla fëgg boppam bi. Yàlla suñu borom bi. Yàlla. Adduna bi lii dara kenn xam.
Aji, bàyyi caaxaan aji, aji.
Mbaam wéq na doomam mais bañu ko. Sa jikko laa bañ, te jikko ji xaw ma foo ko jële. Du ci man, du ci sa pap, te du ci maasit. Faama, am na yoo xam ne boo ko defee gàcceeloo sa bopp, man mii ngay gàcceel. Yow lan moo la manqué?
Yaay, Momo Diouf laa yoreel 200 000. Maa la ko waxul, 200 000 francs mu taxaw ma. Kër dan bi ma toggaloo pay laa bi dama ko wax li ma duggee yëpp, mu ne ma dina ma fay 200 000. Tey jii su ma gañee rek dina ma jox 200 000. Loolu tax ma ñaan ko ay bi du dara.
Ñaan booboo la yàqal nag. Kii sa nawle la. Faama, yow tam miss musula ñaan ay nga di ko ñaanaatu nii, di ko saraxtu sax.
Dootuma ko ñaan.
Teg ma gàcce goo xam ne fii laa doon dugg ci ron lal gi.
Des sama dund du ma ko ñaan ay mu may.
Fii ma toog laa janoox moom naan kaan bañal bañal bañal.
Bañal bañal bañal. Lu tax nga naan ko bañal yaay? Lu tax nga naan ko bañal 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 bañal? Yow ko yow yaa ko bañ loo moo tax mu may ma bëccëg gi, may ma guddi gi. Man guddi gi laa gënoon soxla. Guddi gi su xaaju guddi gi am na benn moment boo xam boo nekkee ci sa nopp jëkkër loo ko laaj mu jox la.
Man de bu ma ci mayee.
Dinaa la maye fu neen, dinaa la may, yàgg naa la maye.
Boo ma mayee de du ma jot.
Bàyyi ma laa la wax. Loo ko naan bañal? Yow nga xam ne man guddi laa gën a kii yaa ngi may yedd ma lay déggal, mais yow doo dara waay. Yow yaay bàyyi ma wax.
Sa jëkkër ji dina mujj nekk leneen lu dul góor sax.
Ak Maggi Arôme, sa waañ ngi gën a yànj, gën a melax.
Ak yow tamit, Maggi arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp. Cafka gi, xet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi. Ak soble, piment vert ak laaj. Seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche. Maggi arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos. Maggi arôme, roy du nur ak piir. Ak Maggi arôme, toggal soppi sa dundu.
Cheikh, ñu dem. Bul lal ci suuf, lalal ci table bi comme que.
Nabou.
Ça va? Ça va bien. Yow Li maa jàmm la, kii fëgg fii la nekk.
Aji, wuyu ma.
Waa, fii la nekk kay. Ah, du dara de. Mu sama benn cousin moo jóge France, ñu indil ma ko, xel mi nag xawut a neex noonu. Mais suba incha Allah sama frère dañ koy jël si yóbbu ko.
Ah, loolu wóor na, yow mi kese yaa fi nekk.
Problème moom man la miin, moo tax ñu indil ma ko.
Ah, fëgg mi metti na de.
Su ma ko tëjulee dafay génn dem, moo tax ma tëj ko. Mais du dara, dara la sa xel.
Ah, kon baax na.
Du dara.
Aji, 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 wuyu ma, aji, ubbi bunt bi. Aji, xoolal lii da koy caaxaan, man damay ñibbi sama aji bi de mooy xaar aji.
Kër noo def ak reer bi tey?
Yii, damaa lekka lekka tey moom xam naa ne.
Ah.
Du ma xët.
Ah, xeex day baaxul ci nag, damaa mën nag.
Non, macha Allah. Reer bi moom.
Waaw.
Dëgg Yàlla neex na.
Ana Miss ñëwagul moom, daa mel daa guddee de.
Maamam de moom wax dëgg Yàlla nee na.
Day fanaan.
Ah, waxuma dara de, waxuma dara de. Waxuma dara de.
Ah, Yàlla baax na, daa guddee kat.
Wala déjà mooy woote.
Ah, moo lay woo.
Mooy woote.
Waaw, baax na, waaw. Jël ko ba xam.
Allo Miss, waaw. Non, non, amul problème, amul problème. Non, fanaanal, fanaanal, fanaanal ba suba, loolu moo gën a rafet sax déjà. Waaw, amul benn problème, d'accord, waaw. D'accord, à demain incha Allah.
Kër nag yow dama ni yow saa yoo kontaanee rek def dara.
Waaw.
Waaw, Momo, xam nga 200 000 yi ma koy reeloon.
Waaw.
Ci ñaw yi fayaguma ko. Léegi nag démb ci paylaa bi yow da nga ne woon dig ma jox, ma xam ne xëy na li ma échec. Te yow bu sa xol.
Fama. Booba laa ko génne.
Ah bon?
Bu ma jógee léegi jox la ko.
Alhamdulilah.
200 000.
Donc sama problème.
Yow démb mënoo ma ko woon a fàttali.
Ah, damaa rëy rek. Rus rek, rus am kersa comme démb li ma toog kiiwul, ma ne naa noppi rek ba suba. Waa kër sama yaay nag moom bu suuree biir bi feesee rek ma nga tëdd. Bu naafilaa ba pare.
Waaw, day naafila de.
Ah, ay jamono nag di tëdd day ñëw naafila daal di tëdd.
Ah, ma nga yewwooti.
Mu ne?
Mi saa
Ah, wax nga dëgg, bi ma misti ay may ay bi boobu dem nga may na ma ko moom gisoo maa togg di maa def lépp, damaa mujj may ayam.
Valable ci man.
Waa, ki lu muy wax ni?
Loolu yéen ñaar la.
Waa, ki ayewul ku fi nekkul, mais ku tukki ñu reer sa ginnaaw, nekkoo fi, nekkoo fi, nit lu fi ñàkk a nekk ba pare di ay.
Du noonu de, du noonu de.
Wol oustaz, wol Modou Fall.
Uy ma, gis nga ñaar ay jëkkër ak jabar mën nanoo waxtaan te kenn du ca jot. Yaa ngi commencé mer di yuuxu.
Am na oustaz sax bu gën a direct, nan ko woo oustaz bi sant Ñas, boo ko wooyee bal ba tàkk na.
Faama, sa diine yaa ciy jéem a góorgóorlu ba xam ca loo xam ca lu ëpp. Yow bu sa intérêt taxawee rek nga ne nañ woo oustaz mu àtte ñu. Yow daal ci intérêt
Ah, waa kay, Ahmad Khalifa Niass tur ba moo ma réeroon, woo ko. Moom bu ma ko woowoon dina ni ma dam sa daa faama sa Faama sa borom kër new fi.
alamantu la.
Ma ne ko sama wujju moo dem, mu ne ma dem leen, dem leen, dem leen, sa jëkkër la leew na la, demal.
Alamantu la.
Nan ko woo.
Maa ngi dem tëdd néegu Miss Thiam, fa laa jëm. Xanaa doo ma fa topp laa yaakaar de, sa néegu wujj, sa néegu wujj de doo ma fa topp ne fa ngay fanaan si te néegam laa jëm.
Ah, table lañ laal de. Benn plat la tey.
Surprise.
Surprise.
Bismillah.
Biddew. Plat bi ban plat ci la?
Bi mooy suri dañu.
Suri dañu. Yow yaa fi ne de. Laa ilaaha illallah.
Bon appétit.
Merci.
Tata Germaine, jox ma assiette tata, s'il te plaît. Merci. Noo ko gisee?
Neex. Neex. Tata, bon appétit.
Voilà. Non, bu ne ma moomoo. Bii mooy deuxième fois ma ñëw fii ba tey dara. Mais doo calmer kii mu noppi. Yow yaa ngi mel ni ku yor atelier menuisier sa appartement bi.
Du loolu, sama cousin bi laa lay wax. Dañ ko war a jël si suba. Defoon baal leen ma rek.
Non mais baal ba tey. Ñun sonn na, dañoo bëgg a dallu ah. Ñu naa fi sànq, il est 2 heures du matin, ba tey kenn mënul dallu. Eh, canaliser leen ko ah. Sinon su may ñëwaat une troisième fois, police laay woo. Ñu calmer ko seen bopp.
Police.
Mais bu fekkee dafa am lu war a naan noppi, ngeen jox ko ko ah. Ñun sonn na ah. Dañoo bëgg a dallu. Waaye ban baal.